Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu ko defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, da ci ñëw seet si Ngoné la voyante. Je pense que ni révélation am gis ngeen ko nu ñu koy joxee émission bu nekk, à chaque fois ñu teg suñu bët ba tey day tax ñu ñëw toog ak moom, fas yéene waxtaan ak moom. Les frères qui détecte les mauvais esprits, moom lañ toogalaatal. Dama lay jox nga nuyoog mbokk yi, Ngoné, après ñu ko yow ci waxtaan bi. Ngoné, man lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax, Abdou Khoudia. Ñu am mbégte ak kontaante rek dellusiwaat ci plateau bi comme ni ñu koy faralee di ko defee chaque semaine. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Suñu mbokk internet yi Feeling Dakar yi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax ak xéewal. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi ñi nekk ci biir réew ak bitim réew ñëpp. Ku ci nekk fu waay nekk rek ñu fekk la, jox la sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm te naan réew mi Yàlla na am jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, xalif généraux yi ci Sénégal gi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal ñi nga xam ne tamit caabi daf leen a féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla suñu borom génnee ci xat-xat yooyu. Macha Allah, ñu tawat di ko doxaale sax wala ñu tëdd ci lalu hôpital yi wala seen kër sax, Yàlla na Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Di ñaanal way dawlu yi tamit, di sàkku ci ñoom ñaan, ñoom it ñu ñaanal ñu ñu yàgg fi loolu ndax mën di leen ñaanal. Macha Allah, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Abdou Khoudia, réew mi Yàlla na am jàmm, lu dul jàmm jàmm moo ko gën. Di la nuyu nag bu baax, am mbégte ak kontaante. Di nuyu Maymuna sama doom ci cadrage bi, di bëggee ñëpp ñu ñuy seetaan. Bamba borom kër gi ak soxna madame Diop, ñu ngi nuyu ñëpp.
Ni may commencé sama émission rek, sañseete nga.
Non, dañoo ubbi rek mu wadd rek ñu jël.
Ñu jël, mi ngi noonu, dañ koo mën. Mi ngi noonu Ngoné, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Naam nag jamono ji coow moom bari na, yàgg naa bari ci politique, mais jamono ji moom vraiment bari na trop. Ñu gis que ni Ousmane Sonko dafa woote woon Arena samedi bi passé. Gis nga nu mu mel, fees dell. Ban jàngat nga am ci sortie Ousmane Sonko bu mu def Arena keroog samedi?
Sortie Ousmane Sonko bi, xanaa am mbégte rek ak kontaante. Te xam ne ne jàmbaar génnati na, te ku ne xam ne ne tubaarkàlla jinne bu bëggee Dakar ku yëg daanu. Tubaarkàlla macha Allah. Le phénomène de l'univers. Nee naa leen tous les 100 ans y a un phénomène. Ousmane Sonko jàmbaar la joo xam ne tey Ousmane Sonko dama ne da doon nattaat boppam pour xoolaat ndax sénégalais yi, ndax yàqkat yi, opposition yeeg ñenn sawkatulal yeeg unku yeeg barbatoor yi ñuy wër di yàq askan bi, di diaboliser askan bi. Ousmane Sonko da daan nattaat, da doon nattaat boppam di xool ndax fa mu ko daan teg foofu la kase. Yar bi sàppeegul de, fa mu ko daan teg yar ba moo dal fa mu daan dal, lañ naan vuruj varaj varaj, yar wa dal na fa mu daan dal, vuruj varaj varaj, yar bi moo dal fu mu doon dal, vuruj varaj bi dafa dalaat. Parce que manquant sawkatulal yoo xam ne dañoo génnoon di diaboliser askan bi. Am na sax ñeen ñu doon naan Macky baal ñu nangam ak nangam. Parce que réew mi dafa metti, ne naa leen Sénégal du ubbil barka jaay ba bu yàqoo ñu defaraat. Munta nekk. Lañ naan ubbil barka jaay bu yàqoo ma defaraat, munta nekk. Ousmane Sonko bi mu wootee dafa doon Samba yaa ni ngàndoo lay bëre de. Stade ba stade fees dell. Foo sànni mbàtt mu daj, cour noir yi seen xol yi di tàng la. Moo tax tubaarkàlla, xam nga boo bëggee am xol bu tàng, ñu tuddee la ay sa xol bi gaz, créé la ci gaz lu ne ñu tuddal la ko. Moo tax ñu yóbbu la fee ca 50 degré ba.
D'accord, dinañ ñëw ci loolu.
Xam nga xol bu tàng boo ko amee. Moo tax sa ngay tàng ci saa su nekk, ñu tegal la lu gën a tàng. Sa xol boobu nga di ko bax baxee. Ousmane Sonko sorteem bii ñun mbégte rek lañ ci gis. Ousmane Sonko 21e siècle. Phénomène de 21e siècle bi ma naan Ousmane Sonko c'est un phénomène de l'univers. Tous les 100 ans y a un phénomène, dafa nekk phénomène. Ci ay atam na Cheikh Ahmadou Bamba nekkee ay phénomène ci atam. Maam El Hadji Malick nekk ay phénomène ci atam. Noonu la ko Yàlla suñu borom defee ko phénomène de 21e siècle. Dama ne 1980, 1974 adat ko, boo ko adatee lu mu lay jox 21. Kon la ma wax loo ne Ousmane Sonko c'est un phénomène de 21e siècle, lu tax chiffre dafa nekk lu doy waar ci nit. Maa la ko wax. 1974 boobu boo ko defee 9 bi ak 1 bi 10 la lay jox. 7 bi bu ñëwee ñaata la? 17. 4 bi bu ñëwee ñaata la? Du 21.
21.
Waaye sama waa ji, phénomène de 21e siècle.
Te àdduna bi ku ne xam ne 21e siècle lañ toll. Phénomène la, Yàllaa ko tànnil tànnal boppam. Maa la ko wax, c'est le maréchal. Yàlla moo ko defal boppam, jox ko grade boobu. Képp ku koy xeex da ngay daanu, te képp ku ko nangul, Yàlla suñu borom dalay nangul.
D'accord, mbooloo bi mu àndi keroog Dakar Arena, ci wàllu baatin ban ngay am yaakaar ni moom la?
Mbooloo moom mu indi ci wàllum arena Ousmane Sonko keroog la gën a tuuti. Dama ne sax 15 000 places lañu wax. Dama yaakaar ne mbooloo moom moo gën a tuuti. Meeting yi mu daan am sax, mbooloo mi day ëpp loolu. Dafay askan bi ñooy delloowaat njukkal, yee salaat Ousmane Sonko seen mbëggeel ci moom, yee salaat Ousmane Sonko seen cofeel ci moom, pour wane ne Ousmane Sonko xam ne fi mu ko daan teg foofu la. Xam nga sawkatu la leeg unku yeeg barbato dañ doon wër di décourager loo nit ñi. Waaye dañ koo wane ne Ousmane Sonko mooy Gloria. Amul morom, benn la fi ah. Amul morom. Te mbooloo moomu nga gis, te ngay gis ay magum jëmm, 1000 francs lañ doon wax, gis nañ sax ñu cotiser ay 15 millions.
Te 1000 francs boobu tamit, Ngoné, Sénégal yi ñu ciy wax ah.
Mais luñ ciy wax, dañoo soxor. Ousmane Sonko tey bu génnoon campagne, lan la ñuy wax? Ousmane Sonko, askan bi nattal nañ ko lu ëpp lii. Ousmane Sonko mooy seul politicien boo xam ne 1960 ba tey moo fi njëkk a samp boppam, samp fi lëndëm, ñëw ne kaay leen ñu àndandoo liggéey Sénégal, ñu yor nguur gi te yoruma fukki dërëm. Diaspora bi di ko nattal, Asie di ko nattal, Europe di ko nattal, sénégalais di ko nattal. Ndax lan? Bëgg biñ ko bëgg, mosuñu koo defal kenn. Loolooy metti seen fii. Seen xol yi looloo koy naqari. Ousmane Sonko kenn mus ta jox kenn ah. Nit ñi ñoo koy jox ba ma wootee ne ku ci nekk 1000 francs. Tey nga gis ku ci joxe ñu ëpp lool. Ndax lan? Cofeel bi ñu am ci Ousmane Sonko.
Am ñu naan ñu Réew mu toll nii, est-ce que xelam waroon xalaat leen lu joxe 1000 francs aussi?
Déggoo li ma la wax? Bu newoon tey balaa joon ay milliards ñu nattal ko. Man mi damaa natt ba nattal sama famille ne la dem leen. Tubaarkàlla, dama cee làmb sama 10,000 nattaale ko, paasal xale yi ne leen dem leen. Ndax boobu mënu ma woon dem parce que dama jàppoon am ay liggéeyu jàmb te bëgguma woon seen GP yi tardé. Maa la ko wax, Ousmane Sonko nañ ko def nu ko Yàlla def mu noppal leen. Suñ ko deful nu ko Yàlla def, du leen noppal ba ici repose. Boobu Ousmane Sonko, dama ne da doon nattaat boppam pour wan cœur noir yi, bu war onku yi, ñu soxor ñu, ñu iñaan ñi, di leen wan ne ba tey maa ngi fi, te xale yi man la ñu àndal, jeunesse bi man la ñu àndal, te li ma wax ba tey moom la ñu wax. Ousmane Sonko dama ne da doon nattaat boppam.
Ok Ngoné.
Ndax arena bee boo ko xoolee ci yërmande Ousmane Sonko, magum jëmm maire boobu nga xam ne image boobu ma dafa nekk loo xam ne daf maa choqué.
Tout à fait, waaye.
Image boo xam ne dafa choqué ñëpp. Ndax mënoon ne damaa sonn wala dara, mais Ousmane Sonko dafa dérangé wu. Ñëw moo lay wan ne dañ doon xale yee ko bëgg, mag ñee ko bëgg, góor ñee ko bëgg, jigéen ñee ko bëgg, ndaw ñee ko bëgg, ñëpp a bëgg Ousmane Sonko.
D'accord Ngoné, bi loolu amee ci même jour bi, président de la République Bassirou Diomaye Faye waroon dem Bakel. Naam, gis nga ki nga xamante ni moom mooy Bougane aussi doon fa dem. Naam, ñu ne ko xaaral tuuti ndax président dafa nekk fii, Bougane forcé dem. Bañ arrêté ko. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, jàngat bi ma ci def, jàngat bi ma def loolu. Indiscipliné.
Ah bon?
Ñàkk yar, arrogant ak jaay reewande ak jaay doole. Waaw, loolu droit may bu ko loi ñëwee nangu ko. Li la sa droit may, bu la fa loi fekkee nangu ko. Parce que droit ak loi lañ wax, moom droit am la doon wër, waaye loi ko fekk nangu ko. Bougane mooy kan? Bougane mooy kan? Dafa bëgg a taxaw di imposer boppam, bëgg a taxaw askan bi di leen teg, di teg boppam foo xam ne nekku fa. Fan la ko teg? Yow loo xam ne new ñu la doo jaar, te Ousmane Sonko mii daan na jaar, ñu ne ko doo jaar. Fii doo fi jaar. Kon moo lay wan ne réew mi changé na. Te yoon am na ci. Dama ne droit lu mu la may, su la loi fekkee foofu nangu ko. Li ma bëgg a wax ci Bougane Gueye Parce que da doon jaay ne droit wam la, am na droit jaar fu mu ko neex comme tous les Sénégalais.
mooy?
Waaye dama yaakaar ne président, garaat bi mu yor ci àdduna, ma gis ma lu ko gën a fort. Président buy jaar, te donte Ousmane Sonko daan na ñëw di jaar ay yoon, ñu ne Ousmane Sonko yoon bii doo fi jaar.
Jaar, waaw.
Ousmane Sonko yàgg na ko dégg de.
Mais Ngoné, est-ce que tombewul leen ci Ci piège
Déedéet, tombewul de. Ousmane Sonko danaan jaar ci yoon. Ñu ne ko yoon bi doo fi jaar, lu tax? Mais duñ ko wax lu tax, dañ ko doon dagg na yoon bi du fi jaar. Tey nag Bougane Gueye dafa taxaw di jaar, ñu ne ko xaaral ba convoi président jaar ba pare ngay doog a jaar. Mu taxaw naan dafay forcer. Kon loolu fan la ko teg? Mooy ñàkk a yara dikku bi mu ne xam nga yàgg naa pak saagam.
Naan damaa bëgg ñu dem ma, damaa bëgg ñu dem, damaa bëgg ñu tëj ma, damaa bëgg ñu tëj ma. Bu bëggee ko tëj na def naa.
Est-ce que du politique tamit?
Tegaguñ ko.
Est-ce que du politique?
Dara du ci politique. Ci yoon lañ ko teg. Parce que déggoo li ma la wax, nee naa la Ousmane Sonko daan na jàpp yoon ne fii laa jaar, dañ ko doon wax ne doo fi jaar. Te doo fi jaar boobu ñu ko doon wax amuñu raison te teguñu ko fenn. Ousmane Sonko ki rek ba muy dem tribunal dañ ko doon sàkkal yoon ba àdduna am sosoo ba tey mosoo gis ñu convoqué nit di ko utal yoon bi ngay jaar, amul. Te Ousmane Sonko def nekk ñu ne ko doo jaar yoon bi, yoon bee ngay jaar. Ndax boobu xam na nañ ne Ousmane Sonko su jaaree yoonu université bi, bu fa jaaree étudiant yëpp gi, ndax boobu moom lañ àndal, loolu lañ doon bañ. Mais Bougane bi mu ñëwee neew ñu ko doo jàll, xaaral ba convoi président ciel bi jaar nga doog a jaar. Ngay forcer ak ngay defante ay nit boobu ñàkk respect laa ko tuddee. Ndax sa président la. Kon lu muy mënta doon te yow da nga daan toog di wax naan Sonko moom ma la déranger waaye Jomaay ku baax la. Kon yow léegi lan nga bëgg? Yow léegi lan nga bëgg? Moom lan la bëgg? Kon tey lii li ko dal tey jii ñu denc ko ca tàngaay bee moo ko yóbbee boppam.
Ok.
Nekkul nekk ba ñu tu nekk bi benn yoon. Li mu def moom moo nekkul ci yoon, Bougane nekkul ci yoon.
D'accord, mais tamit Ngoné, est-ce que bëggul woon loolu? Parce que moom saa bu Sonko génnee mu génn wax mi ngi ci arena bi keroog mu fexe bañ jàpp ko, est-ce que tamit bëggu ci loolu? Ndax moom sax jëm bopp mu naan jàpp leen ma Bougane.
Waaw, bu bëggee jàpp leen ma, moom du ne kenn jàpp leen ma. Yoon mooy xool yoo fi amoon dafay amatul. Nguur gi dafa changé. Fi jàpp ñu ne gis nga keroog ab arrestation bu njëkk bi, bu doon Macky Sall la wala ñu ko fekkaloon kon Bougane du ñibbisee te leneen la ñuy wax. Boobu du ñibbisi ndax leneen la ñuy wax, ndax Macky ku mu jàpp ba ne la niix dootoo génn. Mais première arrestation bi nga xam ne moom lañ ko def mu wax ñu génnee ko ci, te boobu lan la def? Président de la république moo génn.
Dëgg la.
Kii premier ministre moo génn. Wax wax yoo xam ne ci ay wàllum chiffre la ko teg, wax li nga xam ne mooy bilan bi mu war a def, liñ fi bàyyi ak ñoom liñ fi fekk, def chiffre mu génne ko doo dëgg. Kan mooy wedd ministre? Premier ministre kan moo koy wedd mu wax nga ne ko waxoo dëgg? Xanaa loolu bu ko defoon ci jamonoy Macky Sall kon heure bi kenn waxatu ko. Ñu bàyyi mu sedd, mu ñëwaat defaat yëfu arrogant, defaat yëfu reewande, defaat yëfu manqué de respect, def yëfu sawkatulal yoo xam ne tegu ko fenn. Arrestation bi dama ne dafa yéex.
Ah bon?
Fa waroon na gën a gaaw.
D'accord. Te mu nekkoon fi nga xamante ni moom mooy Tamba, tey gis nga mu doon jàkkaar procureur bi, naam na 30 lay taxawaat, bañ jàngat nga ci am ci mandat dépôt bi ñu ko def.
Waaw, le 30 bi mandat dépôt bi kenn yéenew ko ko ah. Kaso kenn du ko yéene kenn. Liñ koy ñaanal mooy yal na Yàlla suñu borom génnee Bougane Gueye ci xat-xat yi.
Amiin.
Am na sax ñoo xam ne buñ ko kiyee ñii di maye sabar ak ñee di tànn beer. Non, man kaso du ma ko yéene sax sama noonu. Te man Bougane du sama noonu. Ñun suñu analyse la ñuy def ak baatin bi Bachira bi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom may ñu. Bougane kenn du ko yéene kaso. Mais kaso googu mu nekk noonu moo koy yóbbee boppam. Moom dafa bëggoon a kaso, tëj nañ koo kaso. Xam nga boo nekkee ci kër, ci réew di jaay tey xol bu tàng du ko may benn pouvoir ah.
ko dara mënu ko may Ndax bu tollee fi naxoon nañ ne.
Parce que lu ko dal mooy Sonko sonkolu te doo Sonko.
Day sonko sonkolu.
Waaw, day Sonko sonkolu. Te bu solee mbubbum Sonko nga xam ne doo Sonko, ndax yow sax tolloo na Sonko as daggatu nit nga, daggatu barigo nga. Nii nga toll comme nen. Ngay Sonko sonkolu. Tolloo du lu nen nga ngay Sonko sonkolu, nen goog muy wax moom nen a tolloo nii la toll ngay Sonko sonkolu. Te doo Sonko.
D'accord.
Sonko bi muy taxaw dafa taxaw fàq dëgg, dëggal boppam, wàcc ne Sénégalais ñëw leen ñu taxaw ñu liggéey, ñu xool nooteel bi nga xam ne moo fi am depuis 1960 ba tey, moom laa bëgg tey ñu wàcc ci ñëpp Sénégalais ñu ànd jël li nga xam ne mooy suñu moom, mooy suñu moomeel, muy suñuy ressources humaines, suñuy zircon, suñu gaz, ba suñu lépp li nga xam ne moo nekk suñu loxo yi te Sénégalais mënuñu cee jariñu. Teg li nga xam ne mooy projet la teg. Askan bi nangul Ousmane Sonko projet boobu nga xam ne moom la jël teg ko. Askan bi ànd ak moom mu ne la ñëw leen, waaye yoruma fukki dërëm.
Ok.
Ousmane Sonko yorul woon dërëm ah. Askan bi ñoroon cotiser di ko jox. Ba mu taxaw tey ba yëbb Sénégal tey fii mu toll. Ñu xeex, nee naa la projet bi dafa toll foo xam ne opporteur la ko def, moo lay wax ne Ousmane Sonko soxorul te iñaanul. Ndax bu doon intérêt personnel moo ko tax a jóg. Keroog ba mu xeexee ba daanu Cap Manuel danaan dama koy téye.
Moo koy téye, tout à fait.
Ba keroog may génn ma doxal ko, waaye dafa ne carrément yebal naa kii di Bassirou Diomaye Faye. Te bi mu yebalee Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye moo tax wax naa la ko, nee naa la adduna bi chiffre 9 lay doxee. 1980 boo ko addatee lu mu lay jox? Loo ciy gis 9.
Lay mujjee. 1980. 10. 19 boo ko defee 1 beeg 9 boo ko boolee day 10. 8 bi ñëw fekk ko ci. Du 9. Moo tax ma ne la ñaari phénomène la Yàlla boole. Adduna bi chiffre 9 lay doxee. Ci date de naissance su nit ki. Date de naissance su 1980 boo ko addatee lan la lay jox? Chiffre 9. Waaye adduna bi li muy doxee du chiffre 9. Sonko boo addatee 1974 lu mu lay jox? Du 21. Adduna bi, on est en 21e siècle, adduna bi doxee chiffre 9. Cas bi lan la?
Waaw.
Dama ne 9 tubaarkàlla ak 21, xanaa du ñoo téye réew mi. Kon cas bi lan la? Adduna bi di doxee chiffre 9, ñu toll ci 21e siècle, kon yéen cas bi lan la? Kon su cœur noir yeeg soxor yeeg iñaane du ñu arrêté. Te xam ne ay phénomène la yoo xam ne Yàlla suñu borom ñoo leen tànnal seen bopp ci parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal. Kon wax ji lan la? Dañ nangu.
D'accord, mais Ngoné, tey naka mën a jàngatee ñi daan ànd ak Ousmane Sonko? Tey am nañu ci ànd ak Bougane. Gis nañ Barthélémy Dias mi ngi woon Tamba pour soutenir Bougane, Assane Diouf ba ci Maître El Hadji Diouf. Donc gis nga Bougane moom sax daan na ko sànni ay pic. Moom lan nga am yaakaar ne mooy jaral tey ñu dem ba Tamba di soutenir Bougane?
Waaw, bu leen neexee mën nañ ko, ndax lafañ moom borom yi mbaam toujours lay àndal. Ndax tey jooju Barthélémy Dias ak kii nga xam ne moom, nu mu tuddati, avocat du diable. Avocat nga xam ne tous les défaillants mooy seen avocat.
Maître El Hadji Diouf.
Tous les défaillants mooy seen avocat.
Duo boobu jaaxul la, Maître El Hadji Diouf ak Bougane.
Déggoo li ma la wax?
Waaw.
Tous les défaillants mooy seen avocat. Képp ku taxaw tey kuy xeex Ousmane Sonko rek, yaakaar naa ne te Maître El Hadji Diouf ngay dem ne mooy sama avocat. Avocat boo xam ne du jàpp dara. Ay ñoom Barthélémy Dias ak ñoom ñëpp ñëpp, bu ñu defee si ñoo def seen coalition, ñoom ñëpp ànd booloo naan dañuy xeex Sonko, ñoom ñëpp dañuy daanu.
Assane Diouf jaaxul la nu mu jàppee woon ci combat Ousmane Sonko ak tey nu mu taxawee di défendre Bougane.
Waaw, léegi moo lay wane am na ñoo xam ne tey xam nga lan la ñuy bañ. Seen xol moo dul nangul ku nekk pouvoir. Waaw, genre boobu lañ. C'est ku nekk au pouvoir tey seen xol duñ la nangul. Duñ ko nangu ba ici repose. Lii man maa la ko wax. Seen xol moo dul nangu, seen xol moo ci dul tàlli. Boo gisee nag kii di Barthélemy, ñoom ñëpp ñu àndandoo def seen coalition pour xeex Ousmane Sonko. Tey am na ñoo xam ne bu doon Ousmane Sonko dañuy dund ba dee duñ dégg monsieur le maire de. Ndax xew yi lañ def ñoo gën a xewi fël-fël. Nee naa la dañoo laal ci génération 1960 bi. 1960 képp ku ci bokkoon du gouverner, wala sa baay bokkoon ci du gouverner, say mbokk bokkoon ci du gouverner, boo taxawee fii naan da ngay opposé, doo am tous. Ilaa yow mi diini doo ko dégg, doo ko am. Parce que xam nga la moo tax sénégalais ñoo leen wàcc, sénégalais ñoo leen détesté, sénégalais ñoo leen wàññi, sénégalais nawloo ñu leen. Tey ku ci mel na tey jii Barthélémy Dias, ba xam nga ne jege diwlin dañ naan taxute niinu, aha, dina tax a niin de.
Jege diw.
Ndax dañ naan taxute niin, waaye dina tax a niin, ndax ñoom ñëpp tey jii bu ñu toogee ba dégg ay monsieur le maire grâce à Sonko.
Dëgg la.
Tey ba ñuy ànd ak Sonko, Sonko da leen jàppale, soutenir leen. Tey ba ñu toll fii dañoo yaakaaroon ne tey la Macky Sall la lool plan ba ñu lalool, ñoom ñëpp ñu toog di xaar deuxième tour, moo tax ñoom ñëpp war wane ginnaaw. Naan ëlbatikuwaat naan dañuy xeex Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tubaarkàlla macha Allah bari ko ci mbartal la de. Teg loxo mu dem, tegul loxo mu dem. Kon tee ñu koo rafetal te bàyyi seen xeex yi nga koy def. Dañ naan Sonko ku ko songu sànq. Barki Seydina Mouhamed, nee naa leen Sonko dafa ànd ak ay garde rapproché invisible yoo xam ne ku amul baatin wala basira mënoo ko Maa la ko wax.
Mooy jinne yi ngay wax ñu muy
Ay jinne aigle yu am doole. Nee naa la sëriñ si di toog naan dañuy seetal Ousmane Sonko, di leen ñaanal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko leen ëpp baatin, moo leen ëpp basira, ëpp leen vision, c'est un visionnaire. Maa leen ko wax. Barki Seydina Mouhamed, Ousmane Sonko bu làqoo ci xalwatu ba ñaanal boppam, billaahi wallaahi, lépp loo xam ne tayam ak subaam dañ koy gis.
Kon ñu naan Ousmane Sonko maa ko yor, maa koy ñaanal, Ousmane Sonko daa am lu nekk ci moom lu koy
Déggoo li ma la wax, dafa am lu nekk si moom lu koy tracé dundam. Te Ousmane Sonko rawaan bu jigéen boobu nga xam ne dafa yor melukaanu aigle di picc, Ousmane Sonko day gis nii rab bi. Rawaan bi nekk ci moom da koy gis, moo di ko jox ay tegtal. Baa xam nga ne du sangu, du naan, du takk. Waaw, ci ay tegtal rek. Lépp lu war a ñëw ci moom dañ ko koy wan ci sarax. Waaw, ba damaa tëdd tey si fajar ñu wax ma ko ba jaan boo xam ne yeew la bu ndaw bu am ñaari bopp bu sew ruuj bu ma ñëw attaqué si naan ma arrêté sa wax ji. Xam nga newoon naa la franc-maçon yi dañoo da seen mbir dafa daanu woon ñu dem, mais dafa am opposition sawkatulal bu nga xam ne moom lañ ci samp. Opposant sawkatulal bi dafa nekk ñoo xam ne franc-maçon yi ñoo ko samp, baa xam nga ne jox ko alal. Waaw, tey ci suba Damaa tëdd ci fajar gi, barki Seydina Mouhamed, njàpp laa yor. Ma tëdd tey ci suba ci fajar gi, ñu ne ma bàyyi li ngay wax wala nga ñëw ànd ak diw. Ma ne leen jamais. Mooy opposant saw ba xam nga ne mooy opposant kii yi, franc-maçon yi.
Ñu lay
Daanoogul de. Daanoogul, day waaj.
Moom Bougane.
Ba hee di may wax nii, daanoogul, day waaj de, barki Seydina Mouhamed. Dana am libération, dana génn te dana ñëwaat ci ay mbir. Pareegul de, te fu mu toll nii dañ koo xabtal boole kook ay séatine.
Mun nañoo xaar Bougane mu ñëwaat ci làng gi.
Dañ koo xabtal boole kook ay séatine yoo xam ne dafa yu am doole, yoo xam ne nee naa la daf koo samp ci ay mbir. Dama koo gis yeew koo xam ne tey ci fajar dama julli ba tëdd laa ko gis, yeew bu sew bu ñuul kuk, bu am ñaari bopp, nii la bopp yi def di waxanteeg man. Ma ne ko te yëg nga baraag bu bëri pont waaye bu fi fekkee ay yeew 250 000 mètres, fekk fi jinne Mahfouz, Mahfouz le guerrier, jinne 150 mètres de hauteur, 100 mètres de largeur, dañ koo lem nii lañ ko def ne ko demal.
Mu dem.
Fi lem dem fii mooy Samori Moriba. Yow boo duggee doo génn. Yow fekk fi ay jinne yu mag, jinne ba lekkoon Samori Kabroji, ay jinne ñaata yeew yoo xam ne tubaarkàlla macha Allah, di ko dugg sama kër gi di formation di génn, dootoo génn te ba ilaa yow mi di barki Nabil Moustapha. Yow kooku ñeneen la ñuy wax. Moo tax ci lañ ma won ci fajar gi lu bari, wane dafa yor samp farmaçonnerie. Waaw, ma ne la waa ji sawkatu lal bii, barki Seydina Mouhamed, samp farmaçonnerie la yor. Moom lañ ko samp, xabtal ko li muy def tay ko baa xam nga ne suñ ko bàyyi woon mu génn ci lay gën a rakkaaju.
Suñ ko bàyyi woon ni actuellement.
Barki Seydina Mouhamed, ci lay gën a rakkaaju. Day mel ko amee bouge tayetu ko. Dafa am luñ ko samp, am luñ ko dig, am luñ ko jox. Tax lim ci bëgg mooy maanaam sénégalais yërëm ko, parce que boo xoolee la ñu joxoon nguur ga fa nekkoon, dañ koo foqati ci ay loxoom jox ko ko, waaye moom lool jigu ko. Loolu jigu ko te du ko jig ba ilaa yow mi diini. Maa la ko alal ju bari lañ ko jox, mooy seen samp. Te jamono jii ñeen dem na woon na ca réewu Togo ya ba ñëwaat, mooy seen samp, moom lañ jiital.
Moom Bougane mystiquement dafa pare, loolu nga bëgg a wax, Ngoné?
Mystiquement dafa pare te dafa am luñ ko jox, am luñ ko dugalal, am luñ ko yebal, def ko seen samp. Waaw, dik ko alal ju bari, jox ko alal ju bari, muy seen samp. Waaye ne woon naa leen càllale bu muy dagg nañ, ne woon naa leen formation yi daanu nañ, nee naa leen receveurs yi daanu nañ, ne woon naa leen émetteurs yi daanu nañ. Fii képp ku dul wax ashadu laa ilaaha illallah, ashadu muhammad rasul, courant lañ lay def fii, doo fi doxal. Na réglé boppam te xam ne ni fii mënu fee am dara. Sonko bay si repose. Xam nga ñoom 50 ans la ñu wax, waaye man 100 ans laa leen wax. 100 ans yoo xam ne pouvoir bi dañ koy téye, ndax sénégalais yaa dañ doon làmb, mais ñoo ngi dajaa. Sonko ba tey ñu ngi koy bëgg, Sonko ba tey ñu ngi koy teg fa nga ko doon teg. Ba tey yar bi mi ngi daal fi ñu doon dal, na arrêté.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la actualité politique bi mënul toll fii te duñ ci waxtaan. Naam, gis na li nga xamante ni noonu nga waxtaanee ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan. Donc nag dañuy dem ci liggéey bi te parce que ñu bari ñu ngi koy xaar, di xaar aussi sa sortie. Wax naa la ko, ces révélations moom jaratul sax ñu naan Ngoné seet bi mën na ko ak wala mënu ko. Ces révélations wane na ko ba doon dikkalaatal tuuti aussi ci wàllum seet.
Waaye wàllum seet moom, Abdou Khoudia, ku ne xam ne na seet moom, ku ne xam ne dama ko téye. C'est la voyante du 21e siècle, chiffre 3. Borom jinne élimaan yi, tubaarkàlla macha Allah. Ki ànd ak ay jinne détectrice. Les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, ay jinne détectrice la àndal. Seet bi moom yaakaar naa dama ko téye. Waaw, nee naa la nit ki boo koy seet, seetuñu ay seet yoo xam ne dañ naan la ku gàtt keek, ku xuus, ku xees keek, ku vert keek, ku bleu keek yooyu, déedéet. Nit ki boo koy seetal, da nga koy seetal ci tabbi xaam, xool moom ban tabbi la bokk. Bu dee ndox la, ndox la am, wala suuf la, wala bu dee ngelaw la, wala bu dee nangami la, suuf la, wala lu muy mënta doon, wala safara, nga wax ko lu leer nañ, xamal ko fi mu bokk. Nee naa la ku ciy seetlu, nañu seetlu ba xam seeni sarax, ba xam fu ñu bokk, di génne seen sarax, di def seeni mbir, dootuñu taxaw na sëriñ ñaanal ma. Loolu dama ko wax parce que nit bu nekk am na biddéew bi koy dawal. Nit bu nekk am na biddiw bi koy dawal, waaye nit ku ci nekk am na tabbixa bi nga xam ne foofu la bokk. Moo tax ma wax la ko ne leen nit ñi nañuy seetlu ba xam fu ñu bokk. Waa suuf, ñu xam ne ñoom suuf la ñu bokk, ñu wax leen li seen sarax, ñu di ko def. Waa ndox xam ne ñoom ci ndox la ñu bokk, ñu xam seen sarax di ko def. Waa ngelaw xam lan mooy seen sarax, ñu jël ko di ko def. Waa safara xam seeni sarax di ko def. Boobaa jàmm daal dina ñooy.
Kenn dootul taxaw na sëriñ ñaanal ma. Nee naa la seet moom tubaarkàlla macha allah, ku ne xam ne li may gis moom moo jéggi na mer rouge tooyal arab.
Waa bitim réew moom da nga leen a jaaxal ci
Déggoo li ma la wax, dama leen di wax léegi lañ ma booleeg nit léegi. Du ma ko seetale sax daa joomi naan kooku loo ko wax. Waaye am na loo xam ne waxuma la ko te wax na ma ko.
Dëgg la.
Nee naa la seet maa ko dàq si teer. Nee naa la sëriñ si di balbalu ci Sénégal, dama leen di lem maase leen.
Loolu moom nangu
Du ma seen morom. Dama leen di lem maase leen. Te nee naa la sëriñ fii képp ku fi sëriñu sawgatu la, xam nga ne war naa leen ne sama rawaan daf may yónni kër sëriñ si. Fu ma fekk baatin ak bacci la bàyyi la ngay dox. Waaye fu ma fekk fekkuma fa yàlla, fekkuma fa yenant bi, fekkuma fa baatin, fekkuma fa bachira, ma lem la nga dem. Barke Seydina Muhammad. Yow tamit ku ne xam ne Zamziza mooy sama rawaan. Te Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul dafa bokk ci jinne yu mu tuubaloon ci wiir wiir maa yombe. Te koo kabloo jëy maamam. Te ku ne xam ne kabloo ji moo lekkoon Samori. Nee naa la tubaarkàlla macha allah. Xoolal damay toog di liggéey di seet jinne yi doo ànd ak Serigne Touba ñoo may wër ah loolu ko fi wax ak ku ko fi weddi. Ñoom jojjo yora ñaata yoon la may sëtu Serigne Touba wooma di xool ndax li may wax mi ngi ci man, ma wax leen ay bal. Du ma fen.
Da nga koo mën seet.
Ay sëtu Serigne Touba ñu ne ma jàkk téléphone woo ma seetal leen, te duñ ma ne sax ay sëtu Serigne Touba lañ te sant ñu Mbàkke. Te dama leen di seetal wax leen ay bal ba ñu xam ne jinne yi seen maam doon àndal ñu ngi fii. Fii la ñu yeewoo. Ku ne xam ne kabro ji moo lekkoon Samori bañ ko boolee Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Yaakaar naa ne tubaarkàlla macha allah keroog dafa mel ne njar ndéem. Dafa mel ne ba labba jaayee mbaam ya da noppi du dem. Tubaarkàlla macha allah.
Seet wóor gu mu wóor naka la lay def?
Seet boobu.
Waaw.
Déggu li ma la aw ma ci naatable, nee naa la 99 seet laa yor.
Te fu mu la fekk da nga koy seet.
Barke Seydina Muhammad damay seet ci kaamil di seet ci ndox. Waaye tam xoolal lii ayatul kursi lakkat jàkkoo samaari wataari xaatimu Suleymaan yi am doole ma ciy jàkkaar loolu di wax jinne yi di ma wax di ma bindil man maa ànd ak ay jinne ilimaan. Seet moom yaakaar naa ne réew mi dama koo dëbb ba mu nooy. Tubaarkàlla maan sax ñëpp ma ko nangul. Fajum rab. Nee naa la képp kuy am kuy daanu rab Seydina Muhammad laay waat te ñi indi ay nit sama kër patient ñu ngi koy gis.
Dañuy gis seet.
Képp koo xam ne laa la wax nit du ñëw sama kër ñaari yoon. Nit koo xam ne ku amee xale buy daanu wala mag muy daanu wala ku amee rab, barki Seydina Muhammad ngay dil ma ko ma faj ko juuni juuni.
Daa leen di naa.
Bu dee rawaanam ma jubóole koog moom ci saa si génneel ko ay saraxam, waaye bu dee rab la siyatin maa ci ay ma génneel la ko ba mu set ci basmala bisimilahi rahmaani
Mais wàllu rab ngoone léegi sénégalais yi wala boog seetkat yu bari dañ la ko bàyyee.
Kan ci ñëpp fay naa leen, seetkat yi ci réew mi yëpp ay sawkatu lan lañ, fay naa leen.
nangu ne da nga koo
Sawkatu lan lañ, gisatuñu. Nee naa la dóor dootu fi taxaw. Képp sëriñ buy di wóor wala di dóor Sénégal dootoo dégg ay wañaan, ñëpp laa fay def leen nii.
Dëgg leen.
Dañu laa leen def.
D'accord.
Dootuñu gisati ba ilaa yow mi diini. Te sëriñ bu ma ci yàpp wala nga dugg samay domaine wala wax ci loo ci war ta wax, barki Seydina Muhammad yaa gën a dig ba tati tamit dootoo ko defati. Dama ànd ak baatin, ànd ak ay jinne, jinne elimaan. Yàlla suñu borom lépp lu muy may doomu aadama ci 40 at la koy jox. Man 40 at yi moo jox.
Ngoné naka la lay def ba nga commencé rab yi nga xay faj, ñu bari doon wax ni est-ce que mun na ko, mais nga dem léegi ba sénégalais yëpp nangul ne la wàllum rab moom waaw doo ci morom kenn.
Nee naa la kuy daanu.
Waaye
Kuy daanu laa la wax, kuy daanu moo xam rawaan bi moo koy daane war rabu seytaane bi. Nga defe ne comme ni gars yi di fajee naan la noo ko duggee, noo ko def ak yooyu noonu, c'est faux. Moi je ne travaille pas comme ça. Loolu yenant bi moo ko wax, rabu seytaane yii heure bu ñu génn tas kër.
Dëgg la.
Man boo ñëwee maay toog naan la diw nangam moo ko def wala nangam, nga ne ma waaw, ma koy xool ci sama ndox bi di xool nit li ma yàlla suñu borom def ci baatin ak basira ma di la ko wax.
Loolu moom fekk nañ ci ni ngay fajee. Waaw.
Barki Seydina Muhammad ma faj la ba nga pare du ma la laaj, mais boo amee xam-xam am baatin ak basira nan ngay jàkkaarloog nit ki possédé nga di ko laaj naan ko ñaata jinne ci des, ñu naan la 20, fekk ay fen la. Man damay jàkkaarloog yow, seetal la, wax la ay bal, wax la li nekk ci yow. Nga toog ba sa yaay toog, sa papa toog, ma ne la nangam ak nangam moo ko dal, nga ne ma waaw, di confirmer, ma faj ko ci ay minutes. Bu dee rawaan bi ma takk ko, samay rawaan yéegul ko merose aran bi de ara bi ñu def ko 5 jeudi muy 40 jours, nga wàcc nga jimbam jëmbeelu nga gis ko ci gént. Muy doxal. Bu dee rabu siyatin nag tubaarkàlla macha allah dama lay faj ci bisimilaay jinna raxmaani jinna raxiimi jinna, jinna bi yeewu.
Te loolu kese la.
Bisimilaay jinna raxmaani jinna raxiimi jinna, jinna bi yeewu. Ba woo ñoom jojo yoro naan jojo yoro jinna, labba yoro jinna, nuuru tamtiir jinne, kali rakko jinna, mayloo seen kaploo seen jinne, sama jinne ak rawaan wàcc leen ngeen wëral ma ko. Kaa bi lan la jinne yi wàcc. Man bu ma gisee yenn sëriñ si di faj di wut ay garde corps yi leen di téyel, mais yow boo amee.
Yow boo amee yow ay taalibe jinne, yow nga am ay jinne yu lay liggéey, lan ngay doyee ay nit ñu lay teel?
Mais man loolu jaaxal na ma parce que yow.
Man moo tax par exemple suñ naan ma ah boo soxlaa ay nit ñu la jàppale, ay ree ñoo ma daal. Man du ma faj nit. Man su ma nee jinne yi, li ma ne bisimilah jinne, ma ne bu mu laal suuf te bu mu jóg doo daal.
Jinne di daanu ay rab te bu ñëwee ci yow cocc ngay def nga.
Cocc ngay def jàkkaarloog man. May xool li ci nekk. Mais yow nan ngay yore ay jinne di woo nit ñi? Am na sëriñ boo xam ne 64 caméra ñoo nekk këram te ne dafa yor ay jinne. 64 caméra. Yow nan ngay yore ay jinne de mën a def ay 64 caméra? Barki Seydina Mouhamed, sama kër gi amul caméra de surveillance ah.
Gisuma ko fi ah vraiment.
Barki Seydina Mouhamed, sama kër amul caméra de surveillance. Soxlaw ma ko ndax lu war a ñëw dañ ma koy informer.
Ay lay
Su nit waree ñëw bu dul nit ndax jinne yi sax dañuy ñëw fi sama kër. Jinne bu ñu feebaree sax maa leen faj. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ma ko fe ne damay takk jëkk jinne yu feebar sax maa leen faj. Nee naa la ay jinne ilimaan laa àndal. Jinne yu feebar maa leen faj. Nan ngay sëriñ di faj ay jinne? Yow 64 caméra de surveillance sa biir kër. Man lu war a ñëw nii lañ ma koy waxee, dañ may informer. Nit su ma waree ñëw, bu ma tëddee ci fajar gi lañ may tracé lépp lu muy xew chaque jour, li war a xew ci journée bi.
Ok.
Li xaw war a xew ci journée bi. Bu ma tëddee lépp, kañ la ñuy bloqué sama seet, ma war a saraxe saraxew ma. Lundi ak jeudi duñ ma ko may. Sama kër gi moom day mel ne dóom, léppay toj. Sama ma xëyee lundi saraxew ma. Génnew ma samay lim ci ndox yi ma war a def, génnew ma samay lim ci soow yi ma war a def. Su ma xëyee moom lu ma laal day daanu. Loolu moom xam naa ko. Man bu ma xëyee lundi ak jeudi génnew ma samay sarax yi ma war a saraxe, samay ndox yi ma war a génnee, samay lim ci soow yi ma war a def ak suukar. Man moom de ma part moom sama kër gi day mel ne dege. Tey bi ñuy aj noonu bi boisson yi di tuuru sax dama doon xalaataat nekkate kaas bee fell ci suuf. Ma doon xalaataat ne man tey la lundi wala. Ah yow tamit yaa ngi doog a xam du ko jotee
tey la lundi moo tax ndox yeeg tey boisson yëpp këpp.
Yow tey la lundi tournage bi. Oh yow yaa ngi doog a xam du ko jë. Boisson yi lu ma yëkkati mu këpp.
Waaw ak ndox
gis nga nii lay demee sama téléphone bi tey xar na.
D'accord.
Su ma xëyee sara xew ma nii lañ may def. Wallaay te xoolal tey maa ngi ko jàpp ndax liñ daan tourné samedi.
Liñ daan tourné samedi.
Xoolal tey yow sa yaama ko tey lu ma laal mu tuur.
Mu laal tuur waaw.
Añukaay bi lépp a tuur.
Voilà.
Lii lañ ma dul may. Waaye nee naa la képp koo xam ne Yàlla dalaa jox baatina ba ca nee naa la sëriñu duuli paraani ak feneen gaay boo xam nga pare nañ ci seet, dootuñu seet, dootuñu gis, dootuñu dégg ay wa ñaan pare nañ de. Sëriñu duuri paraani, sëriñu fenal gaay dootuñu ko defati.
Ok Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax, mais rab dafa am façon. Am na ñi nga xamante ni dañ lay daaneel andil la problème. Am na ñi nga xamante ni day nekk sa biir di la yàqal te doo ko xam. Bañ doon dikkalaatal ci loolu naka lan nga ñuy wax?
Waaw loolu li ma ciy dëkk, xam nga Abdou Khoudia, rab ah soo xoolee ñiy daanu ñoo ci gën a tuuti. Am na ñoo xam ne boo leen seetalee wala boo leen gisee da nga am rab ñu ne la déedéet aw ma rab.
Ndax duñ daanu.
Rab ñiy daanu ñoo ci gën a tuuti.
Ok.
Ñiy daanu ñoo gën a ndaw ci amee ay rab. Maa la ko wax. Rab blocage yi mu mën a def doomu aadama, am na ñoo xam ne tey loxo bu bënn lañ leen def. Ñoom daf leen def alalu borom barke, du ñu yéene seen bopp dara waaye lu ñu am joxe ko. Am na ñoo xam ne lu ñu yor maye ko, loxo bu bënn loolu rab da koy def.
Rab ba koy def.
Am na ñoo xam ne ci wéetaay la ñuy nekk ak dans le noir lëndëm, rab da koy def. Am na ñoo xam ne tey dañuy dem ba am âge mënuñoo sëy, rab da koy def. Loo xam ne tey jii dañuy sëy ay 10 ans 15 ans, rab da leen koy def. Rab mooy toog seen biir. Am na ñoo xam ne dañuy weddi jooy te kenn du leen def dara ba seen xol sedd.
Dëgg la.
Te boroom rab dëgg, boroom rawaan dëgg, lundi lay bañ ak àjjuma. Mooy bisu rawaan yi dañuy yëngu. Lundi ak àjjuma dañuy rëmu. Xam nga nit dañoo jàpp fii Sénégal kuy daanu rek ñu ne dafa amee rab, mais rab am na ñoo xam ne ñu ngi dund loo xam ne intérieurement impuissance. Xanaa xamoo rab da koy def. Xanaa xamoo rabu seytaane bu ñu nekkee ci yow dañu lay yóbbu sax jaxase la ak góor. Am na ñoo xam ne ñi ngi wër tey di joxe seen bopp, waxuma la jaay de, ndax ñiy jaay danañ ci ut dara, waaye wër di joxe seen bopp nii ci gratuit te bu ñu paree dañ ci pare, duñ ko tey, te rab moo leen koy def.
te duñ ko tey,
Da ngay gis tey nit koo xam ne dafa takk jabar joo xam waa ju bëri woon alal wala ndaw su amoon situation sëy rek nga gis commencé fay yàqu-yàqu yi, oto yi di paan, waa ji du am dara, projet lu mu dugal mu bloqué wu. Am na ñoo xam ne tey ñaata ambassade lañ taxaw di déposer visa te duñu am, te pépp papier bu ñu leen di laaj am nañ ko, mais dañ koy bloqué. Rab da koy def. Yàqu-yàqu ci biir kër yi rab da koy def.
Mais tamit ki nga xamante moom mooy Ngoné, naka nga mën a def pour dimbali leen parce que bari na.
Déggoo li ma la, rab dafa bëri façon. Am na ñoo xam ne dañuy posséder mais ay rawxaan la ñuy àndal.
Te nee naa la rawxaan kenn du ko tàkkale ak doomu aadama. Dañ leen di jubóole ci wàllum kurus. Xool lii saraxam ñu génnee ko ko. Yow ngay def li nga xam ne mooy sa sarax. Te xam nga ne sarax bi gën dëgg, Abdou Khoudia, mooy sarax booy génnee te duñ la ko te kenn du la ko wax. Sarax boobu mooy sarax bi gën. Moo tax ma ne nit bu demee ba xam liy saraxam, jeex na.
Liy saraxam
Parce que ñu bëri tey dañ leen di saraxeloo, surtout sarax yi dégg ci internet bi dañ koy bàyyi. Di nga sarax sarax boo xam ne mën na laa dëpp sa àdduna. Sarax boo xam ne danga koy saraxe mu dëpp ndax fekk du sa sarax. Nit ku nekk am na biddiw bu koy dawal, waaye am na rawxaan bi nga xam ne moo nekk ci moom. Bu dee rawxaanu ndox nga am, am na yu nga xam ne moom nga war a saraxe. Dugub, mboq ak ceeb wàññiwul kenn dara. Boo amee rawaan ndox wàññiwul kenn dara, meññanta wàññiwul kenn dara. Mën nga ko saraxe. Yow bu dee sa tàbbee ngelaw la, xamoo la nga war a saraxe, nga tëb di saraxe ndox, wala nga tëb di saraxe ay lu tàng te fekk waroo ko saraxe. Bu dee yow sa tàbbee safara la, am na loo war a saraxe te yow xamoo ko. Nga tëb di saraxe sarax loo xam ne yaa bloqué sa bopp. Am na ñu bari tey ñoo dëpp seen àdduna ci sarax. Moo tax ma naan nañuy seetlu xam lu seen sarax ñu defe ko. Parce que dafa am yoo xam ne ay rawxaan la. Rawxaan kenn du ko tàkkaleeg doomu aadama. Dafay toll foo xam ne wàllum kurus moo leen di jubóole. Ci wàllum kurus nga xam ay saraxam di ko def. Dafa am ñoo xam ne nag ay shayatin lañu. Maanaam ay jinne seytaane lañu yoo xam ne tey ay ndawu iblis lañu. Képp ku ñuy gis te dañuy gis na yow mii boo naree baax wala nga nar a am alal ëllëg wala nga am nar a am dara avenir, dañ lay dugg pour yàqal la. Tey ñu ci bëri tey jii, waxuma la seeni rawxaan sax, ndax rawxaan boo ko amee protection la ci doomu aadama. Moom laay wax ay garde rapproché invisible. Da ngay ànd ak loo xam ne tey jii dañ lay aar.
Te doo ko gis.
Te doo ko gis. Dañ lay topp di la aar. Tey ji bu dara ñu waree ñëw ci yow dañ la koy wan ci gént. Nga xam ne lii mooy sa gént. Parfois nag rab won la loo xam ne sarax la. Sarax boo xam ne day baax ci yow moon la ko. Parfois nag mu won la. Mu saay-saay won la sarax boo xam ne nga génnee ko mu yàq sa àdduna. Loo tax nit ñi dañ naan damaa gént nangam damay saraxe.
Damay saraxe bari.
Te fekk sarax boobu mu lay wan. Xanaa xamoo ne nit a ngi julli guddi ak bëccëg te fekk sarax moo la ko imposé. Ñaan yooyu ngay ñaan noonu da ngay ñoo xam ne dañuy julli fu ñu mënta toll. Mais am na ñoo xam ne rabu saay-saay yoo xam ne donte ay rawxaan lañu dañuy nekk ci yow mais doo julli. Ñaata nit ñoo xam ne ay jullit lañu mais duñu julli. Wala boo heure boo sëggee di julli ñi jël sa xel mi yóbbu ko feneen. Yàq li ngay julli. Ba parfois munoo maîtriser sax ñaata rakka laa julli wala dara. Rab da koy def.
Ok. Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax, mais da nga yoroon fi ay jaaro yu doy waar. Mun naa ne jaaro bi sax maa la koy laaj sànq. Dafa jékki-jékki rek man gisaatuma jaaro yi.
Jaaro yi moom bag yi taxawul, taxawatul. Ndax jaaro yooyu nag dafay toll loo xam ñu ngi koy liggéey ci sept chiffres sur le Souleymane. Lañ ko liggéey, ay bague Souleymane la, ay bague de bonheur la, ay bague yoo xam ne les bagues qui tirent de l'argent. Yaa xam looy jaay, yaa xam sa daqaar, yaa xam sa déem, yaa xam sa socc, loo mënta def ci lay la wërsëg di la feeñoo, xëccal la li nga xam ne mooy alal. Kon bague yi nga xam ne les bagues qui tirent de l'argent, bague yi nga xam ne daf lay permettre ngay réfléchir.
Ngay xalaat.
Am na ku ma ko jox ba Chine, mi ngi naan ma bague yi li nga naan donc daf lay permettre nga réfléchir. Mu ne ma léegi man su ma yoree xaalis, Su ma fayeekoo damay toog di dama naan lii laay denc, lii laay def, te avant nii laa daan def di yónnee maye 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 ba fàtte sa bopp, te loolu rab da koy def, dafay dégager sa alal.
dafa doy waar.
Am na ñoo xam ne dañuy jël seen yére, seen lépp sax lu ñu am maye ko, dara du toog seen loxo. Te rab moo ko dafay bënn sa loxo. Daf lay def alalu borom barke. Doo jëriñ sa bopp waaye nit ñi ngay jëriñ. Te loolu nag baaxul. Bàgg yooyu nag daf lay permettre ngay réfléchir. Rab du la dugg, seytaane du la judd. Ku ne xam ne ne Souleymane ak jinne yi. Bàgg boo xam ne protection la, soo ko mësi xasee am, am nga kaaraange boo xam ne 100% kaaraange mi ngi ci yow.
Man kay lu tax jaaxal.
Ndax bàgg boobu Bàgg boobu boo taxee, man bi ma programme loolu sama bopp sax dañ ma doon saraxu. Xam nga bàgg yi bu ma ko tëjee 40 jours lay génn. Bàgg yi bu ma ko tegee jinne yi laa koy bàyyil, ñoo ciy def liñ ciy def. Liggéey bi yëpp rawaan yee koy liggéey. Bàgg boobu li ma lay wax noonu, waxuma la du ma ne sax magique, waaye miracle bi ci nekk. Bàgg bi miracle bi ci nekk. Wallaay ñi ko jot a xam ci télé laay toogee di wax te dina ñëw ci commentaire yi xam nañ. Ñi jot a dagg takk bàgg bii, wallaay xam nañ ko. Bàgg yi 72 moo disponible woon. Jeex na tàkk. Fu mu toll nii yeneen yi ma tëj peut-être semaine prochaine. Bu ma calculer bu xool bu 40 jours yi matee. Su ko defee mu génn ñu jox ko bàgg yi.
Song nañ xaw luñ gis ci bàgg gi rek.
Bàgg yi du taxaw. Bàgg yeeg ndomba yi. Bàgg yeeg ndomba yi du taxaw dem ndongo yi nga xam ne dafay lëndëmal seen lépp. Loo xam ne lu nit dina def lu bon bon, lépp lu war a ñëw lépp lay lëndëmal. Barki Seydina Mohamed. Maa la ko wax.
Wàllum papier sonal na ñi bëgg a dem tukki, Sonal na ñi nga xamante ni ñooy bitim réew bëgg am kayit ñibbisi.
Jooni jooni lañ ciy def wàllum papier, sarax la rek. Xam nga nee naa la képp ku dem ba ci biir ba xam saraxam dootoo ne sëriñ
Pour wàllum papier lu muy rëy rëy, Ngoné sarax kase la.
Wallaahi sarax la. Wala ñu xool li ko bloqué, ñu débloqué ko. Xam nga wax naa la ko, nee naa la dañuy taal ci sondel, dañuy débloqué nit, parce que tey ñu bëri soo leen waxee kànnaar dañoo yaakaar ne kànnaar pour tëj nit la.
Tëj nit la.
Nit ku tëju ba nga xam ne mënut a am dara, ñu tëj la ci kànnaar. Fam ñoo xam ne dañ leen di liggéey, dañuy mel ne ko amee bougeot. Am na ñoo xam ne du ñu yeewu teg tànk, du ñu yeewu wàcc si lal. Fekk dañ leen a bloqué. Ba pare surtout rab mooy def loolu. Bu la nit ne maa ngi war a jox, am na ku ma war a ñëw indil ma xaalis, doo ko jot.
Da koy téye.
Rab da koy def, da koy téye, bloqué ko. Ñu bëri tey seen papier dafa bloqué. Ba ci couleur yoo war a sol boo war a dem déposer papier, waxoon naa la ko. Ci couleur yi nga war a sol ak këyit yi nga war a sànni yi nga xam ne ina anzal naaxu lañ ci war a def.
Fii.
Fii France ina anzal naaxu. Nga xool États-Unis, fii États-Unis ina anzal naaxu, fii Suisse cinq papier ina anzal naaxu, fii Canada. Nee naa la yooyu ay këyit la yoo xam ne yu doy waar la ak sangat yoo xam ne dañ ko ciy def, loo xam ne dañ koy liggéey ci 12 000 basmala. 12 000 basmala, c'est la clé qui ouvre tous les portes. Bisimilahi rahmaani rahim. 12 000 ku koy faral di werd, di def yaa salaamu wala def yaa latif, wallaahi doo jommi.
12 basmala.
12 000 basmala. Maa la ko wax, maa ngi ciy liggéey yee ci paan bi yépp ci ay 12 000 basmala lañ koy. 12 000 basmala amul problème bu munta résoudre. Day raxas bët yu lëndam. Nga boole ko ak zam-zam. Dañ koy liggéey ci loo xam ne day raxas bët yi lëndam, tànk yuy metti, njabar, blocage, nopp yuy riir. Yooyu yëpp ngay gis ñoo xam ne seen noppi fuñ toll lu ne lañ ciy dugal. Rab moo ciy dëkk, rab ci nopp doomu aadama bopp lay dëkk. Da ngay gis seen nopp yi day riir, ñii seen bët yi day lëndam, dañuy am problème de vision, ñii naan de près, ñee naan de loin. Da ngay gis ñoo xam ne seen dënn yi day metti, dañuy dem hôpital fu ne la ñuy xool. Yépp ñu ngi koy liggéey ci 12 000 basmala ak 313 ayatul kursi. Waaye bu ñu fàttee ne nag tubaarkàlla macha Allah, tabati ya daa yaa ngi fi ci pour les cœurs noirs.
Dégg naa yooyu yu doy waar.
313 tabati ya daay bëri ki démb rek ku doy waar laa ci doon sang.
Mooy ànd ak
313 maa la ko wax, mën naa la ko xaajal defal la ci nomba, mën ngaa sangoo xaaj bi, mën naa la jox lépp nga sangoo ko ci 313 ayatul kursi ak yeneen xaatim yu am doole yoo xam ne mooy ànd ak ci biir, yoo xam ne ci wàllum protection lay àndal. Waaw, jox la tabati yaddaay yu ànd ak juróom-ñaari kaani xeeñ nga sangoo ko. Xanaa ku la liggéey gaañu.
Waaw.
Ku la liggéey décédé wala mu gaañu wala mu faatu li laay. Baatin bi fii la ne. Fii la jinne ilimaan yi di yeew.
Buusi bi sénégalais yi di wax ne dañ ciy taal di ci fay.
Dañ ciy taal di ci fay. Barki Dembo Njaay taal naa ci directeur. Jooni jooni la ko defal.
Buusi yi.
Maa la ko wax. Jooni jooni la taxaw léegi. Moo ko ci place boo xam ne da ko doon xëccoo.
Ci buusi bi nga ko taal.
Te ki def place boobu, lim ci ñàkk ci ay millions jaral ko ko dem ba Guinée Conakry. Ma ne ko ci bougie bi ma taal la ko, te lii boo jotul place bii, soo ñëwee ma delloo la sa xaalis.
Laay leeli la.
Te li ma la koy wax noonu ci àpp juróom-ñaari fan laa ko jox te 3 fan la ma ko wax.
Sa liggéey boobu day am Macha Allah.
Déggoo li ma la wax? Nga bloqué ma débloqué. Tubaarkàlla macha Allah. Ma taal la ci sondel yi, ci neuf sondel laa lay tax, àdduna bi chiffre neuf lay tax lay doxee. Ci neuf bougie laa lay taal, say mbir tàq ba ilaa yow mi diini te dootoo fay. Maa la ko
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Dañuy dem nag ci bayre.
Waaw.
Waaw, bayre bi yow moom sa bayre doo boo ko tegee yenn bayre yi nga xamante ni da nga koy bii.
Maa ci mën am na ci boo xam ne ci bii Ci béjjën yi nga xam ne ci xaru béjjën xaru tabaski lañ koy liggéey. Bayre dafa doy waar, ci wàllum place lay dox.
Ba bokkul bayre yi lay tëjek wala ñu lay.
Maa la ko wax. Bayre boo xam ne dañu lay tëj ak di kii bii ni nit ñi di kër-këree ci tabaski, noonu la ñuy kër-këree ci say mbir.
Béjjën bi.
Maa la ko wax. Lii 72 laa ci amoon, gis nga li fi des, xaw ma ñaar la xaw ma ñett.
Te tabaski ba tabaski
Moom moo fi des. Bii bu jeexee jeex na, tabaski ba tabaski lañ koy am. Ci béjjënu droite bi la. Béjjënu xaru tabaski lañ koy liggéey. Place boo ko teg ni ñëpp di kër-këree ci tabaski, di daw di ci tabaski, noonu la ñuy dawee ñëw wut si la. Li ma yor ci bayre kenn xamul lu mu toll. Xam nga ñëwoon naa ci le bain qui tire de l'argent, dinaa ci ñëwaat fan yi. Dinaa ci ñëwaat ci siwo bi. Fu mu toll ni commande yi ñetti taxaw la, dinaa rëqaat yu bëri doole.
Noo ko bëggee.
Def ci ay millions yu bari wala ñu dóor ci ay euro. Dinaa ci ñëwaat ci noo ko bëggee bi. Bii bayre la boo xam ne ci wàllum place lay dox. Am na bayre yoo xam ne dañ koy sangoo. Mais bayre bii ci bayre kër kër yi la. Nit ñi ni ñuy kër këree ci tabaski, noonu la ñuy kër këree ut si la. Bayre bu doy waar la. Bii ni nga ko liggéeyee ba def ko ci bi xaru tabaski la.
Ba pare dafa ànd ak protection waaw.
Ànd ak protection, man sama lépp lu ñuy joxe dañ koy protéger.
Xam nga man maa am ay gàllaaj yu expiré. Xam nga man dama am ay gàllaaj yoo xam dama lay jox ba jox la date bi muy expiré. Nee naa la sama bague yi ci 10 ans lay dox.
Bague yi, jaaro yi.
Jaaro yi 10 ans lay expiré. Te boo ko tekkee am na sunguf fi ma lay jox foo xam ne fa nga koy denc, boo ko fa dencul day dem te day ñëwaat.
Loolu dañ koy dégg buñ la joxee téere bu baax am.
Day dem, maa la ko wax.
Ok.
Boo ko tekkee da nga am spécial foo xam ne pot laa lay wax, foofu nga koy dugal denc ko. Waaye boo ko tekkee teg ko fenn, maa la ko wax, boo ñëwee danga ko doo ko fa fekk. Lu leer laa lay wax. Bii bayra bu doy waar la, bayra bu am doole la, ci wàllum place nga koy teg.
Ci wàllum place.
Waaw, jaay ma jaay ma gi moom di nga ko dégg ba doyal. Lu waay di góor di jigéen ku ne di solo di kër këri ci tabaski, maa la ko wax, noonu la ñuy kër këree say mbir.
Macha Allah.
Bayra bu am doole la.
D'accord, loolu am na solo. Kaaraange aussi.
Waa, kaaraange moom mi ngi fii ay ndombo yoo xam ne yu doy waar la. Kaaraange yoo xam ne dañ koy def ci bain, ci sangu.
Ci sangu.
Yoo xam ne dañ la koy jox nga sangu ko. Loolu boo ko xësee sangu moom, ilaa yow mi diine nit mënu la defalati dal. Maa la ko wax. Bayre lay doon boo xam ne kaaraange la, loo xam ne dafay aar sa yaram ba nga xam ne nit muntul jël sa biddiw la ñuy kode. Xam nga nit moom toujours la moo tax sëriñ si ñun toujours ñuy liggéey suuf sedd. Ndax nit bu tëddee si ngay xool biddiw, mais sa biddiw lay kode. Kode say mbir. Yow tànk taxawoo ci sëriñ, joxe sa tur, joxe sa turu yaay, taxaw seet, nit mënul ta mënatu la dara. Maa la ko wax. Lu la waay def sax nga gis dañ la koy won ci gént, da nga koy gis. Maa la ko wax.
Ni ngay protéger say garab, maanaam boo sangee nit da nga def ci moom loo xamante ne ni képp ku bëgg a yàq il faut mu ñëw ci yow aussi.
Maa la ko wax.
Ok.
Kenn bu ma la xësee defaral li ma lay defal, nit alaa yow mi diine muntu ko yàq. Ah, déggoo li ma la wax? Ñun duñ joxe gàllaaj te jox la nii nga dem falaa falaa. Man bañ na ko su ma la joxee garab am na koy defee sax di ma expliquer. Su garab gi bëggee yàqu sax wala nga defee ko ni ma la ko waxee, dama koy reprendre, toogaat liggéeyaat ko jox la. Kon moo lay wane li may def wóor la. Parce que là parfois ñi nga xam dañoo possédé, mën ngaa waxanteeg ñoom six fois, 1000 fois sax mën nga waxanteeg ñoom du ñu dégg, day fekk ne am na lu nekk ci ñoom. Booy waxee ak ñoom lii dañ lay wax fële. Léegi nag da ngay gis la plupart da ngay jox nit ki ay garabam, mu gis garab bi yàqu. Damay xool ba xam ne lii yàqu na, mais du ma tàyyel ci doomu aadama, dama naan la carrément soo ñëwaatee ma defaral la ko. Te loolu dañ koy jël defaraat ko, jox ko nit ki. Moo tax ma ne la ñun du ñu yëkkati ñaan la jox ko nit ki. Par exemple da nga naan waaw, boo ma joxee garab est-ce que du yàqu? Même da nga naan Dakar sax am na foo xam ne boo fay jàllale gàllaaj bi day yàqu. Déedéet. Gàllaaj boo ko joxee da koy protéger. Man rawaan yi ñooy déplacé comme yow. Soo ma ne woon tey nga nekk ba États-Unis, lu tax ma mën laa xam ba mën laa seetal? Parce que boo ma waxee nangam, rawaan yi dañuy déplacé wu. Moo tax seetu Afrique yi, seetu Sénégal, seetu Gambie ak ay Mauritanie ak seetu Amérique ak France duñ benn. Parce que rawaan yi ñooy déplacé wu. Tey bi ma dugalee chiffre te même temps ci chiffre la ñuy seet. Yow boo jëlee chiffre sa seet ubbeeku.
Ok.
Boo jëlee chiffre, àdduna bi ci chiffre lay dox. Ci chiffre yi nga xam ne sa date de naissance, da ngay xool nit ki. Yow at boo toll, Abdou Khoudia, am na at boobu lu la ci dal. Par exemple yi nga naan atu nangam de. At bii ñu weesu de.
Wuute na.
Yàlla bu mu uteeg bu mu amati at bu mel noonu. Parce que wàllum chiffre la. Tey boo tolloo ci 25 ans, chiffre boobu mën na baax ci yow, mën na bañ a baax ci yow. 25 ans boo ko adapté chiffre 7 la. Mën na baax ci yow, mën na bañ a baax ci yow. Tey nga ne 35 ans. Boo yeggee ci tey yaa ngi ci 35 ans. Ñu xool 35 ans yi, mën na nekk sa at, mën na nekk sa at. Nga ñëw ci 36 ans, 36 ans bi baax ci yow.
Ok.
Parce que wàllum chiffre la. Loolu moo tax nit ki toujours ñun bu ñu lay seetal, soo jëlee chiffre la seet bi du bëgg, chiffre bi ngay jël mooy wan sa seet. Moom la ñuy jël boole koog sa date de naissance ak âge bi nga toll.
Boole
Ñu boole koog sa tur, adat ko. Te buñ ko joxee sa date de naissance bi ñuy jox ak sa tur, buñ ko adatee, yow chiffre bi ngay jël xam nañ ko. Bi ñu boolee lépp adat ko, bu ñu paree moom la ñuy jox chiffre bi ngay jël boobu bindal nañ ko ci ndox bi. Chiffre boobu la ñuy wax ne nangam la, te yow boo paree chiffre boobu ngay jël.
D'accord. Ngoné, dañuy dem nag ci jigéen bu taxaw. Parce que ñu bari sax ñoo ma koy laaj pour ma laaj la ci. Dañuy gis koo xamante ne nii day sëy ba génn àddina, Yàlla du def du am doom. Naam lam nga am yaakaar que ni moom mooy téye yenn xale jigéen ñi ba seen am doom du yomb?
Waaye yenn xale jigéen ñi li leen di teree am doom, Abdou Khoudia, xam nga lan la?
Mooy?
Li leen di teree am doom lu ci bëri rab moo koy def, rawxaan.
Rab.
Waaw, rawxaan daf lay takk, daf lay def comme jabar. La plupart rawaan yooyu ñuy àndal, rab yooyu ñuy àndal ñooy toog seeni biir. Xam nga da ngay gis ay nit ñoo xam ne chaque jour seen biir yi day ballonné.
Ñu bëri tey ñi ngi kuy ëmbal ay jinne di wasin, est-ce que mën ngaa jural nit doom? Jamais, au plus grand jamais. Ji am na ñoo xam ne fu ñu toll jinne yaa ngi leen di ëmbal, seen biir yi nii lay toll. Bu subaa mu wàcc, bu gannaaw suba, te ëmb nit ak ëmb jinne du benn. Jinne mën na laa ëmbal tey ci guddi gi bala nga wasin ko léegi. Tey boo xoolee xale bi am 10 ans, ñun suñu xale yi am 10 ans, moo lay wane rab ëpp nit expérience. Xale bi am 10 ans, ñun mooy liiru ji, mooy liir ci jinne yi. Maa la ko wax, liiru jinne tey bu juddee, expérience bi muy am ak li muy mën ak li muy def mooy xale bu am 10 ans noonu lay am. Da ngay gis ñoo xam ne tey rab yi ñooy toog seen biir yi fees fi dell ballonné, wax naa la ko. Am na ñoo xam ne bu ñu ànd ak seen borom kër, sperme bi dañuy xëy toog di liggéey sax mu wàccaat, rab bee koy dindi, parce que place am la ñuy toog fi ovule bi war a nekk, nga xam ne moo war a jàpp yëf yi pour nit ki war a am doom, fa la rab bi di dëkk ne peewu toog ci biir.
Am na ñoo xam dañuy dem ba nekk seen weer, après day mujjee yàqu.
Wala ëmb bi yàqu, wala mu aj ko.
Mu aj ko.
Wala rawaan yi aj ëmb bi. Tey kooku pour mu wasin problème la. Am na ñoo xam ne heure bu ñu ëmbee wasin, heure bu ñu ëmbee biir bi yàqu. Te duñ ko xam. Solution baa ngi fi. Dafa am loo xam ne dañ la koy defal ci lax nga koy def. Am na loo xam ne tamit ay reen la yoo xam ne dañ la koy jox nga di ko naan, te duma ko jox nit 3 weer te woowu ma ne ma ëmb naa. Te ñoo xam ne ay 10 ans, ay 15 ans la ñuy toog, barki Seydina Muhammad. Nee naa la mbirum rawaan maa ci mën, tubaarkàlla, jinne ilimaan laa àndal. Nee naa la seetkat yi nañ bàyyi, ñaankat yi nañ bàyyi, phénomène bi génn na. Tubaarkàlla macha Allah, maa bokk ci phénomène 17 21e siècle yi nag, tubaarkàlla macha Allah. Di def di dindi, di seet di ñaan, tubaarkàlla macha Allah. Te lépp lu ma def wala lépp lu ma teg sama loxo, tubaarkàlla, wala lu ma wax day barkeel. Seet yaakaar naa la mooy consultation. Te yaakaar naa la ku la mënul consulter, wax la sa jàngoro, wax la ak jàngoro bi fi mu nekk, wax la jàngoro bi li ko provoqué. Bu dee yow tànk yuy metti yi ngay jàmbat, bu dee liggéey la dama la koy wax, bu dee rab la dama la koy wax, bu dee wàllum feebaru tubaab la dama la koy wax, nga jóg dem faju ji. Kon adduna bi dafa toll foo xam ne nit ñi dañu soxor, dañuy liggéey ay nit ñoo xam ne defuñu leen dara. Parfois nga seetal nit, xool kii xol bi ni mu rafetee, yéenewul tibb suuf bu tàng di ko teg nit, te liggéey nañ ko ba yàq addunaam. Surtout ñi nekk Europe ñii, dañ leen di liggéey di leen xabtal rek, lu ñu am jox leen. Sénégal loolu mooy seen métier. Buñ leen tax moodu moodu faatu faatu, buñ leen yónnee cere bu leen lekk, buñ leen yónnee diwtiir bu leen naan, bàyyi leen xel ci seen bopp. Lekk yi ñuy jël waa Sénégal di leen ko yónnee, ah, wala waa Gambia, sama mbokk Gambia yi fekk ñu ngi leen ci njabar, di leen ci liggéey, di leen ci def ay loo xam ne tey day yàq seen àdduna. Dafa am yenn yoo xam ne parfois doo ci bëgg dugg affaire famille. Da ngay seetal nit ki, xool ni kii propre sœuram moo ko def lii, wala propre frère am moo ko def lii. Ñun suñu seet bu ñu dugalee chiffre tur sax day taxaw. Waaye du ñu bëgg sax taxaw naan di nangam, dañu koy sax tere. Waaye buñ ko dugalee, bis bi nga judd ba bis bi ngay dee, barki Seydina Muhammad, dañu koy won. Ak sa dundin lépp li nga nar a jaar ci àdduna yëpp rek la koy won. Waaye benn sarax rek mën nañ la ko wax mu fankal la lépp loo xam ne lu bon, loo xam ne lu war a ñëw ci yow. Moo tax sarax dafa am importance ci doomu aadama. Nit daal xamal sa sarax, sa digganteeg sa rawaan nag sarax la. Soo ko saraxelee moom mu wàcc, nga nekk au top. Boo saraxewul mu yéeg, nga nekk au top. Gis nga tey ma xëyee ba tey sama téléphone toj na. Man xaw moon na sax tey la lënd. Sama téléphone toj na, ndox yeeg boisson yépp fii rajaxe naa ko, lu ma laal mu daanu. Lii lañ may joxee signe bu 20 heures jotee. Su ma xëyee lundi wala jeudi dañ may may ba 20 heures. Su ma saraxewul nag rajaxe bi commencé. Te tey jii mën naa jóg nii di romb léegi rek kay nga gis sama téléphone daanuwaat. Mën nañ maa yàqal léegi plus de 500 000 mën nañ koo yàq.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax, mais tamit jamono ji gis nañ ñi nga xamante ne ni dañuy am jëkkër, maanaam am far, maanaam ñu leen di mooy am na sax ñu nekk bitim réew ñoo xamante ni wóolootuñu seen jabar ndax loolu. Tey est-ce que am nga kaaraange boo xamante ni boo ko defee ci ñoom benn.
Kànnaar laa lay defal col crazy bi.
Col crazy bi.
Du dugg de. Mën nga ñàppaa ko te nag sa ko ta ñàpp ba sonn na, waaye dara du dugg. Maa la ko wax. Pour ñi nga xam ne dañuy am jëkkër, am seen jabar bàyyi ko fi mu wër di leen mooy.
Problème boobu bari na jamono ji.
Déggoo li ma la wax. Bu ñu ko defee ci kànnaar ba def ko ci ba col crazy ko ba def li ma lay wax ba tëj ko, kooku ku dul yow, yow mi di borom këram, yaakaar naa ne boo waxata dinaa la wax ñetti baat yoo xam ne moom ngay wax pour mën a ànd ak moom. Boo ko waxul sax doo ànd ak moom.
Day nee ni Même borom këram da nga naan ko lii ngay def pour mën a ànd ak moom.
Loolu kay maa la ko wax. Déggoo li ma la wax. Bu ma ko defee ba def li may def ba pare, bu ma ñëwee baat yooyu ma koy wax, su ko waxulee du ànd ak moom.
Loolu de baax na moom.
Dara du dugg, maa la ko wax. Am na ñoo xam ne tey dañuy sëy ba pare def bii bëgg na bii, bii bëgg na bii.
Bii mënoo bëgg bii ba pare bëgg bii. Dangay bëgg a toog nga sëy te Yàlla tax, waaye bëgg a def bii bëgg na bii, bii bëgg na bii, mun ta nekk. Dangay toog nga sëy te Yàlla tax. Waaye ñu bëri tey ji problème boobu la ñuy am.
Kon ñu nekk
dañuy dem ba xam ne seen jabar da leen di mooy. Suñ demee nag ba war a ñëw dem uti ci xatal ma yeeg neexal ma yeeg yooyu ñuy def, su ko yaakaaree nga yaakaar ne mooy loolu, te fekk yaa gën a yaa bayal xujja bajaan baaxul. Lu ci bëri na mais rab moo leen koy def. Moo leen mooy Maa la ko wax, col crazy la.
Kon loolu am nga ci kànnaar bi nga xamante ne boo ko ci defee Ok.
Col crazy la.
D'accord, wàllu impuissance.
Ci yow rek lay dox. Ah.
Wàllum impuissance.
Waaw, wàllum impuissance moom yaakaar naa ne lu leer lañ ciy def. Waaw, loolu moom wàllum ngóore. Lu leer lañ ci wax, mën nañ ci wax def ci ay mbir yoo xam ne sax jarul sax ñu lay jox ngay naan. Ci loo xam ne na ay wedd la yoo xam ne moom la ñuy def, te wàllum impuissance lu ci bëri rab moo koy def. Ngay gis jigéen ñu góor ñoo xam ne tey jii fu ñu tëdd dañuy foowee seen bopp. Mooy li ñuy wax xale yi naan ay mballu maan. Fu ñu tëdd dañuy foowee seen bopp, muy góor di jigéen, te loo rab moo koy def. Te boo paree yow da ngay énervé. Mer dootoo ci bëgg dara, bu subaa nga defaat ko. Te gis nga boo yàggee di fooyee sa bopp noonu la lay dem ba da lay def impuissance. Wala muy def sa xel ci jigéen ci saa su nekk. Di def sa xel ci jigéen foo mënta toll, di foowee sa bopp, wala yëbb sa bopp ci yeneen i jigéen ñoo xam ne da ngay bàyyi sa soxna, wala nga bàyyi sa jeeg bu xees pecc tëdd, nga dugg ci douche bi sax yow sax saabu di ballu. Waaw, bari na.
D'accord, li nga xamante aussi tamit duñu yëg bànneex ngoone. Waaw.
Waaw, ñàkk yëg bànneexu sëy. Loolu tamit dafay am ci côté góor ak côté jigéen. Da nga ciy nekk ba sonn.
Da gis ku ne sëy naa 3 weer wala 4 weer musuma yëg bànneex.
Musuma yëg bànneexu sëy. Te loolu lan moo koy def? Am na ñu bëri nag lan moo koy def? Égoïste.
Maanaam?
Nekk ci seen bopp, fàtte seen jabar. Yow daal boo bëggee yow tooylal sa geen rek wàcc dem. Doo lijjanti sa jabar, doo xam ne kii mi ngi am bànneex, doo xam ne sa jabar mi war naa am nangam. Te ku ne xam ne jigéen am na partie yi nga xam ne moo gën a sensible ci yaramam.
Kon yu bari du feebar ñàkk.
Waaw, am na ñoo xam ne ñàkk a toppatoo seen jabar la. Ñoom seen bopp rek la ñuy yëg. Bu ñu ñëwee rek de naa ko ca def ndara ngi rek nga dem pare. Ñoom ndara ngi rek la ñuy bañ a dégg. Nga jaar ca dex, nga jaar ca géej ga, tooylu rek génn. Am na ci ñoo xam ne nag seen jabar wala seen jëkkër dina def lu ne, mais duñ ko dul yëg, duñu tooy, dañuy set. Te lu koy waral loolu tamit àndandoo da koy def. Waaw, doo yëg sa bopp, doo am plaisir, doo am bànneex. Mooy li ma lay wax, wéet bi di foowee sa bopp sax moo leen gënal nga masturbé wu am li nga xam ne mooy plaisir. Am na ñoo xam ne nag dofuñu, jinne jàppuñu. Bu ñëwee danañ la defal ma nangam, defal ma nangam ba yëg seen neex-neex. Jaar ndar, soobu ci dex gi, soobu ci géej gi, ne ndara gi dem seen yoon, fàtte seen jabar.
D'accord.
Waaw, te loolu nag baaxul.
D'accord Gorée, amoon naa mbégte di la dalal.
Waaw, am mbégte rek ak kontaan. Émission bi moom yaakaar naa ne tey jaar na yoon, comme ni ma koy waxee ne góor ñi di bàyyi xel jigéen ñi, jigéen ñi di bàyyi xel góor ñi, ndax kër gi mën a neex. Tubaarkàlla macha Allah, amoon mbégte rek ak kontaan. Tey ñu ñëwoon rek comme ni ñu koy defee. Plateau yi ñu ngi koy defee chaque semaine. Di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di leen fàttali ne seet bi moom seet bu leer bi. Képp ku ko bëgg rek, la voyante du 21e siècle ngay woo, borom chiffre 3, borom jinne élimaan yi ngay woo, tubaarkàlla macha Allah, ci numéro bi nekk ci bas écran bi di 78 831 37 12. Boo ci wootee rek, nee naa leen woote leen ngeen seet lu xam la mooy seen sarax. Ngeen di ko def teen bàyyi saraxu internet yi, bàyyi sëriñu dóorkat yi, sëriñ yi nekk si internet bi nga xam ne dañuy dóor, duñu waxkatu dëgg, di nax nit ñi. Képp ku taxaw na ba xam sa tàbbi, xam sa biddiw, xam sa fa bokk, nga génnee sa seet, yaakaar naa nga jimbam jimbeelu, dootoo taxaw ne sëriñ ay wa ñaan. Kon nag mi ngi noonu, numéro baa ngi noonu, di am mbégte ñëpp. Macha Allah, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di Maymuna ak ki nga xam ne mooy Abdou Khadre ak Ngom Taalif. Macha Allah, ñëpp tamit di bëggee suñu mbokku patriotes yi, tubaarkàlla, maa ngi nii la voyante des patriotes. Di leen ñaanal jàmm ak xéewal ñëpp, di gërëm monsieur Diop ak madame Diop, macha Allah, di la gërëm tamit yow Abdou Khoudia. Nit ku baax nga, nit koo xam ne ku lay kuy sonn ci sa liggéey. Foo mënta toll, foo toll, kañ la ñuy tourné ak yooyu, yow tam da ngaa baax. Ñàkk ki ñaan, ndax tamit boo ma tegoon bët wala loolu yëpp du la ci fekk. Ndax yow tamit jërëjëf, ndax pareen saa liggéey bi daf ñuy xoj ak GP yeeg yooyu, di gën a wax tamit patient yi nañuy insister ci woote bi. Man moo ma gënal vocal yi. Waaye nañuy insister rek. Wallaay, xam nga bu dee liggéey bi yow dong yaa koy mën. Yaa ngi nekk ci liggéey bi, nekk ci GP yi, nekk ci set bi ak yooyu. Parce que vocal yi boo ko teglee, boo ma yónnee benn vocal, balaa ma koo lire beneen 50 vocal tegaat ci. Parfois rek laay am temps comme nii toog di liiraat vocal yi ak yooyu. Bu ñuy insister ci woote yi moo may gënal. Bu ñuy woote rek, incha Allah, ñëpp dinañ leen jël, seetal leen, wax leen li nga xam ne moom mooy seen sarax, ngeen def ko. Xam bu yàggee sëriñ yi.
Bàyyi ay wañaan dootuñu ko dégg.
Saa ñu bari nangu nañ wax dëgg fa Yàlla. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la à chaque fois ñu koy dalal di waxtaan ak moom, di Ngoné la voyante du 21e siècle, nekk chiffre 3, di seet seet gu leer, rawatina ci ay ñaan yi nga xamante ni bis bu la ko joxee da ngay xam ne yow mi am nga lool laal. Di la ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu Borom defal la ko ci barke Seydina Muhammad. Di jaajëfal Maimouna moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox di daje ak leen incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.